Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk turam ak santam, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Nim ñu ko baaxoo defale ajjuma gu ne bu 22h jotee, Baye Fallou Mayomba dinañ ñëwal ci tukkib géej gi, tukkib sëriñ bi ca Gabon, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyu bi Cheikh Abdou Samad ak mboolem ñu ne ci biir groupe bi yëpp, di nuyu Cheikh Sëñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, di jaajëfal sëñ Sàmba ak ñëpp, tey jégglu nag ci émission bi. Xam naa yéex gi mu yéex a tàmbali tey, xam naa moom noonu la ko sunu borom tuddee rek, waaye ñu ngi koy jégglu daal bu baax. Buñ sañoon waxtu wu jot fu mu jote rek ñu def niñ war a def, niñ ko war a taxawoo, incha Allah. Waaw, ñu ngi wax ni dellu si nañ ci émission bi nga xam ne maanaam jàngat tukkib Serigne Touba ci Gabon rek, tukki bu rëy bu mag bi nga xam ne jariñu na àddina bépp, jariñu nañ ci. Mu doon tukki boo xam ne niñ ko waxe woon rek, luñ ne bariwaana wolof da koy faral di wax ni ku lekk jën woo xam ne xamoo mool ba ko doon napp ak lam ca daj tamit ba indil la ko. Waaw, waaye Sëñ Tuubaa day li nga xam ne defal na ko àddina bi, maanaam yàlla na ci ñu baree bari ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ni ci nañ ci mën a jëlee ci ay njëriñ, maanaam yaakaar naa ne xelam doomu adama àggut ci mën koo settantal, waaye jàmmi àddina bépp daal moom li wér te wóor ci tukki bi ci la bawoo. Du waxi daanukat nag, waaye lu wér a wér la. Ni toppoon nañ émission bi di ci waxtaan ba indi ko ci Mayumba gi nga xam ne sëñ bi lam fa sax dafa yàgg lool, ak it xam nga 5 at yoo xam ni sëñ bi sax na ko Mayumba, fu mu ko sax ci biir kër bu làbbe boo xam ni waxtu wu ne ñoom ña nga nekk rek ci àndandoo di def ay pexe di ko jëme ci fànn yëpp. Mu doon loo xam ni kon léeg-léeg dañ ci dellusiwaat rek ba xam sëñ bi li mu doon def, fam ko doon defee ak ci yenn circonstance la ko doon defee. Waaw, loolu tamit léeg-léeg dellusiwaat ci dina tax nga gën a xam bu baax a baax. Ba tey jii nii lu néew a néew moo suppiku ca Mayumba ja sëñ Tuubaa doon dund ak Mayumba tey jii, maanaam ku fa dem foo mën a jaar ak luñ la fàggu fàggu, maanaam di nga tumuraanke. Waaw, maa ngi fàttaliku benn yoon ku ñuy wax colonel ma jimmi ñëw fii ni ma daa bëgg ma yóbbu ko Mayumba. Ñu wàcc Mayumba, biñ demee wàcc ci benn hôtel, hôtel bi daal di biñ demee ba ngoon ab tubaab maanaam moom hôtel bi, waaye biñ demee ba ngoon di jot dafa wax ni dañ koy wax li ñu war a xewloo, mu dem lijjanti ci wëri ko ca dëkk ba indi ko, ndax fañ na ca àll ba dara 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 néew fa, nga xam day jël otoom daw lu sori dem wuti lu ñu war a waajal ci xewal foofee. Doone ma jimbi dafa daanu foofee ab jël jooy fa jooy yu yéeme yéeme, ndax nee na tubaab yi nga xam ne ñoom amul daral fenn foo xam ne doon nañ fa féete sëñ Tuubaa, tey jii ñu doon taalibe sëñ Tuubaa, tubaab yooyee seeni sët nekk fi yor restaurant, yor ab hôtel, ñu dal ci ñoom, ñoom ñu di ñu toppatoo noonu daal. Loola moo ko yóbbee ab jël, waaye loola lu tumuranke ci Mayumba la. Waaw, ñuy wax ni nag maanaam dikk gi nga xam ne sëñ Tuubaa ñëwoon na ko Mayumba sax fi ba yàlla dogal tubaab boobu indi ci pexe mu ñaaw moom nga xam ne ci lañ daanele woon keroog, maanaam ci dem yóbbu ko ci xeer woowu nga xam ne moom la ñuy wax wiir wiir, nga xam ne sori na ci biir océan Atlantique bi, ba sëñ bi dellu si dellu seem gu kéemtaane googu dikk wàccaat ci dëkk moom tubaab ba nga xam ne moom moo ko fa yóbboon, def ab rapport am ni sëñ bi génn na àddina. Rapport boobee ñooñu bañ ko xamalee ni ko sëñ bi génnul àddina, ba mu demee ba mu leer ko moom mu rey boppam. Yooyu nag ak jëfe gi nga xam ne am na kenn ci ñoom koo xam ne simpoon na bantam yi noonu ñu ko waxoon, sànni ko pare wëlbatiku di ci tuur ndox, maanaam lu mel ni singawaay, moom moomee tamit alku gam alku ak yooyu ñu di ko jàngat. Ak it niñ ko waxee gabonais boo xam ne moom Gëmoon na sëñ bi tuub di ne ci moom, daan ko toppatoo ci lu mel ni di ko taxanal ay matt ak am yu bari yoo xam daan na ko ajow mu di ko def. Moom moom ba mu faatoo te ay mbokkam yàggoon na baaxoo di jëfandikoo nit ku faatu ci seeni askan. Biñ demee ba nga xam ne sëñ bi sàkku na ngir ñu denc ko, ñu ni ko fokk mu jox leen ay koppar yu bari. Sëñ bi jël ay alali ngurdu yu bari jox leen. Ba mu leen ko joxee, ñu xaar bu guddi, ñu ne dañuy delluwaat. Buñ demee gas ko suul, ñoom jëfandikoo ko, ndax fii moom lépp loo xam ne lu ñuy lekk la moom dañ koy ségal, comme baat bi ñuy wax ségal. Maanaam ñoom rey lekk lu wata boor ñu di ko lekk amul ci Gabon. Lépp lu ñuy lekk rek, te lépp la ñuy lekk nag, lépp lépp, bàyyiwuñ dara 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 dara. La la gën a yéem, moo xam golo la wala lu mën a doon, dañ koy wékk ba boo ko gisoon yow xet ga sax doo ko mën a kii, noonee lañ koy lekk, ndax ñoom noonu lañ mel, noonu lañ baaxoo ñoom. Waaw, nga xam ne nag kon ñoom kooka ñoom faatu bañ suul ko, ñoom fekk ko ca noonee mu faatoo, xewloo ko, ñooñu du dara ci ñoom. Te it maa ngi wax ni Afrique centrale gi nga xam ne ñoom les pays bantu lañ leen di wax, les bantu, ñoom askanu Cameroun, Gabon ak Congo ba àgg ci Centre Afrique ak Cameroun ak yooyu yëpp, ñu di leen wax les pays bantu. Mooy koy askan woo ci tudd rek, waxoon naa ko ci émission bi, waaye dama ciy dellusi rek ngir ñu gën koo jàpp bu baax. Koy tudd ci aw askanam rek da ngay dolli baa ca wolof, nga xam bu fekkoon wolof la da nga naa baa wolof, bu dee séeréer nga ni baa séeréer. Moo tax ñu di leen wax les pays bantu. Waaye waxi sëñ Moussa Ka nag di mu indi ci loolu tam bëgg ko settantal, moo tax may wax lool, ndax daf ni xeeti ninki ninki ak jànnanke ñooy suuf li ñooy soppali koy njuuma di yàpp nit ña. Waaw, te xam nga loolu bu ma ci amul sax confirmation bu ma won loolu boo xam ne mën naa ko won, mën naa cee indi loo xam ne maanaam ñàngaayu fi sëñ Tuubaa nekkoon rek moo tax may waxee nii. Dafa am askan woo xam ñu ngi leen di wax de Bamilike, ninke ninke lañu, mooy ninki ninke yooyu muy wax, waaye da nga ciy dolli baa muy Bamininke. Ñoom ñooy ñi ëpp doole daanaka ci réewum Cameroun, nga xam ne ñoom ñoo fa ëpp doole ci réew ma, ñoom ñooy homme d'affaires, lépp ñoo ko doon. Waaw, doon nit ñu jekku àddina, waaye ñoom ku faatu ci seenu askan am ak fii ni nawet bi mele, duñ ko bàyyi mukk mu tawte ci biir bàmmeelam. Ku fa faatu ak lu mën a xew dinañ dem sulli ji nit ka, dindi bopp ba indi ko ci seen biir kër, nga xam ne kër goo gis am nañ néeg boo xam néegub ay kaa ngi bopp la. Waaw, nga xam ne kon li ma bëgg a wax ci foofu rek mooy nit koo xam ni ka mu gën a fonk muy ndeyam ak baayam ak maamam ak yëpp, bu faatoo dina delluwaat ci bàmmeel ba gas ko, dindi kàngum bopp mi indi ko ci biir kër gi, ñoom denc ko fa. Xeeti nit ñu mel noonu ku leen xool foofu la sëñ Tuubaa ñëwoon. Te loolu waxuma ni lu léeb la wala lupp la, waaye ba tey jii loolu mooy seeni aada, loolu la ñuy def. Amu ci benn kenn koo xam ne seeni waajur ak seeni maam ak seeni kii buñ demee seen kër mënuñu ubbi nekk kenn ku ci ne ñu won la ni kàngum boppam sama maam diw a ngi ni sama maam diw. Ñoom loolu lañ xam, noonu la ñu dundee. Ñooñu nag la sëñ Tuubaa wàccoon ci seen biir, nekk ci seen biir, nga xam ne du jàggee nag sëñ Tuubaa dañ koo jëloon rek yóbbu ko ci nit ñu civilisé, nit ñu yeewu, ñoo xam ne ñu am lu ñuy bañ lañ, ñoo xam ne mën nañ faa mën a mënees naa masaa ñoom wala mën nañ defante ñoom. Xool leen sëñ bi fi ñu ko jëlee ak fi ñu ko indi, maanaam ni mel, nga xam ne ba tey jii Gabon askanu borom réew mi nga xam ne moom moo fi nekk ñu di ko dund, moo xam ci Mayumba la, moo xam ci fu mu mën a doon, maanaam ku fa faatu buñ ca amee dara luñ ca ñaawee njort, dañuy dajale waa dëkk bépp ñu daje, te kenn du ko wuute ak loo mën a doon ci askanu réew mi. Ñu rendi ginaar ngeen wër ko, ñu bàyyi ko ci seen ku mu daw ba taxaw ci seen tànk, ñun la kii faatu, faatoom gi ci yow la sababoo. Xoolal xeeti nit ñoo xam ne maanaam foofu la seenu comportement ak seeni melokaan toll nag, maanaam ñu indi sëñ Tuubaa foofu nag, nga xam ne ñoom kon amul ci benn fànn boo xam ne ca jooja jamono rek am na lu sëñ bi di war a mën a xool ci ñoom wala loo xam ne xaw na koo nuroo. Maanaam mel na ni daal nit ku doon war a ñëw ñu yóbbu la ci biir bàyyi ma nag, ñoo xam ne amatuñu ay yëg-yëg, amatuñu li tubaab di wax sensibilité, amuñu dara loo xam ne war nañ koo ñeewantee nit ku njël di ko sànq ci jooju jamono nga xam ne maanaam ci la sëñ Tuubaa ñëwoon Gabon. Te ba fi mu ne nii lii may wax tam doon seeni aado tamit dara suppiku ci. Kon Mayumba gi nga xam ne moom lañ doon waxtaane nag, bi nga xamee ni demee na noonu nag ba ñoom ñu mujj amuñu benn baat bu ñuy mën a wax sëñ Tuubaa bu dul yàlla Gabon ci noonu ko sëñ Moussa Ka waxoon, yàlla Gabon jaa ngi ko wax mu rey la mbaate mu sànki la, na ngeen xam yi la. Ci loolu nag ci lañ ko jëleewaat nag ci Mayumba gi nag war a jëm ak moom ci Lambaréné gi nga xam ne fa la sëñ bi sax nag ñaari atam yu mujj.
Waaw, nga xam ne 2 at yu mujj yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa maanaam man am Lambaréné bi nga xam ne Yàlla def na mu war a jóge fii nag ñu yóbbu ko Lambaréné. Lambaréné nag day daal di jege nag Libreville, nekk ci digg dëkk bi, moom nekk ci centre dëkk bi, nekk ci équateur bi. Bi nga xamee nag Yàlla dogal na ñu jële sëñ bi fii jaarale ko ci gaal joow ko loo xam ne lu mu gàtt gàtt war naa ëpp en tout cas 500 kilomètre wala 600 kilomètre ci ay gaal, nga xam da ngay jaarewaat ca fee ñu doon wax muy Kablo Bissa, wëri nag dikk ci dikkub Lambaréné nag bii nga xam ne ci la wàcc nag, nga xam ne xew-xew yu bari am na fa. Lambaréné googu bi Yàlla dogalee ñu jaarale sëñ bi ci jaar-jaar boobu nga xam ne moom lañ wax mu métti lool. Te xam nga sëñ bi jaar gën ko doon jaarale ci gaal rek, nga xam ne moom mooy seen seul moyen de transport, moom rek moo fi doon lenn luñ mën a jëlee nit ci dëkk yóbbu ko ci beneen dëkk, loolu nga dox ak sa tànk. Loolu rek doyoon na fitna, doyoon na ab coono. Nañ seet nag ki gën a farlu ci ñun ñi, ka ci ëpp kàttan, buñ la dugaloon ci gaal, gaali looco yoo xam ne amul dara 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 loo xam ne luñ waajal ngir mën la koo protéger la, mu nekk ci jamono joo xam ne taw bi ci biirub taw, ci biirub foore, ci biir garab, ci biir yuy matte, ñu di la jël ay junniy kilomètre ak ay 500 kilomètre ak ay nangam di la joow ci biiri gaal. Xool leen, xool leen, xool leen circonstances yi nga xam ni moom la sëñ bi doon déplacé woo rek, doonte ni defuñu ko dara ci ab méttiwaay, ci ay jafe-jafe. Waaw, nga xam ne daal nitu kese daal, maanaam ci jamono ji sëñ Tuubaa doon dund fii ci Gabon, maanaam ku boo ko fi indee jarul sax nga doon ko war a jéem a def dara, waaye dund ci dëkk bi rek maanaam sorewul ak faatu. Waaw, ndax soo gisee li tax man sax ci léeg-léeg dama bokk ci ñi nga xam daal ci ni ma gën a gëmee sax, maanaam ku mel ni Samori nga xam ne 1898 lañ ko fenn, 1900 mu faatu, te bi mu fiy ñëw mag la, maanaam ak dee am xañ na tubaab bi am na nuñ ci waxee daal, mais jàpp naa ni moom condition yi mu fi ñëwee rek moom dee dong la mënoon a def, ndax jafe-jafe fiñ ko indi ak it fiñ ko indi, maanaam ni mu woroo moom ak fa mu jóge woon, te moom ci boppam sax nga xam ne moom gën lañ ko jëlee, maanaam dëkk booba sax moo gën a xaw a mën a nuroo Gabon ak sëñ bi nga xam ne nag moom lañ doon jëlee Gabon nag moom Cheikh Ahmad Bamba, nga xam ne jëlee ko ci diggante Kajoor ak Bawol foo xam ne ndox sax xamuñu ko, maanaam war ko indi fii, indi ko ci dëkk boo xam la muy taw Gabon benn dëkk ak morom ja moo mën a daw lu mat 50 kilomètre te du dex gu la romb wala lu la baare nga jaar ci pont amut ci wenn yoon wooy jaar man faa daw 20 30 kilomètre te jéggi woo pom wala nga jéem jéggim ndox, maanaam amul ci biir Gabon. Waaw, dëkk bu mën a doon ndox maa ngi ci biir dëkk ba bu mën a doon, moo xam fii la, moo xam Lambaréné la, moo xam Njole la, moo xam dëkk boo mën a dem rek ndox maa nga fa jaar. Waaw, xam naa tey moom ñi ngi jégalu bu baax, ndax fan yi dañoo nekk ci waajtaay ni ma ko waxoon rek, karawaanu Mayumba boobu, te it mu xaw a doon loo xam ne ya ca aju ci waajtaay wa dafa xaw a bari, ndax ku bëgg a jël ay nit di leen andi ci dëkk te xamoo limum ñu ngi fay indi, la ca aju ci ñu war a am ay kayit yuñ fi dikkee te duñ am visa, am ab toppatoo ñu mën leen a protéger. Xam nga fii jamono nii jamono mel ci affaire yu baree bari rek, nga xam ne kuy organiser di war a jëlee ay nit di leen yóbbu ci dikk, war ngaa fàggandiku lu baree bari ci kaaraange, rawatina ay nit lislaam nga war leen yóbbu ci dëkk boo xam ne 90% wala lu ko ëpp ñëpp ay chrétien lañ wala ñu doon ay animiste, nga war fa andi jullit yu sori maxtu mekki kii ya nga war a waajal ci sécurité, moo xam ay policier ki gendarme ak yëpp yu leen war a sécuriser ba ñu dem fa ñuy dem te dara lu yàq du ca mën a dugg. Loola ak tamit la ca aju ci ay waajtaay loo xam ne koppar yu baree baree bari moo ko war a def, loolu dafa xaw a yéeme. Waaw, bu ko defee ak it bëgg a fexe tamit ba autorités yi ne ci dëkk bi, muy Lambaréné muy Mayumba, seeni préfet, seeni maire, ñëpp war a mën a fekkee jataayu Sëñ Tuubaa boobu nga xam ne ndamam luy siggalee doon, te ren jii mu daje ak mbedd moom nga xam tudde nañ ko Sëñ Tuubaa. Di dolli di wax ni tamit am na meneen mbedd mu fi ne moo xam tamit Cheikh Anta Diop lañ ko tuddee, kon mën nañ ni taalibe Sëñ Tuubaa la. Waaw, ndax xam guñ xam ne mook sëñ si moo daminte ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor la sëñ bi dalaloon alxuraan ca njaareem. Kon su demee ba am xam-xam bañ nawloo ko ci àdduna ba di ko tuddee meneen mbedd fii ci Gabon moom it, kon loolu tamit leneen ndam la loo xam ne lu ci dolliku la. Waaw, waaye moom daal ñu ngi wax ni daal xaj na dañuy dongant ci xaj na ni mu waroon a Gën a demee tey ji waroon nañu àgg Lambaréné, leeral ca ay yu bari yu ci am, ak jógeeg sëñ bi foofa dem Njoleek, ak jógeeg sëñ bi foofa dem ci liñ naan Île de Bourouki ak xeet yooyu ñu war cee dikk. Xam naa ci yeneen émission daal di jéggulu rek lu ci manqué rek, xam naa ci circonstances yi nga xam ne wala ci jamono yiñ ko defee ci ay xat-xat nga xam ne amatuñu ay guddi, amatuñu ay bëccëg ci boo xam ne warati nañ koo toog ci dara. Saa su ne ñu ngi seet rek luy yewenal jataay boobu, ndax ku woote ci turu Sëñ Tuubaa di ko woote ci meneen réew, maanaam war waroo nelaw, waroo sàggane dara. Waaw, ndax la cay war a aju lépp, ndax woote ci turu sëñ bi daal ñu di la déglu, maanaam war ngaa waajal loo xam ne buñ ko gisee mu méngoo ak sëñ bi ci boppam, message universel bi nga xam moom la yor te war ko woon àddina ci yar beeg discipline beeg comportement beeg organisation rek lépp, waruñoo sàggane dara. Bu ko defee loolu kon ñu ngi koy sàkku ñaan ci mboolem ñi ne ci biir panel bi, suñ borom defal nu kaaraangeeg ndimmal ci baaxuk Sëriñ Tuuba, ba am na ñu baree bari ñoo xam ñi ngi bindu ci Sénégal googu ak yeneen i dëkk ñoo xam ñi ngi ci bëgg a ñëw, ñu war a ànd def ko te ndami Sëñ Tuuba rek fas yéene koo feeñal rek moom mooy sabab bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.